Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca tribunalu Ndakaaru ak ca cité Kër Góor gi. Ñu dikk ak yéen ci édition spéciale bi ñu jagleel xew-xew tey bii di àtte bi war a dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Leetar bi nga xamante ne président Algérie jébbal na ko famille Al Kunti fii ci Ndiassane ngir joxe njaalam. Samet Mohamed Adel di ministre plénipotentiaire.
Des relations de coopération qui sont historiques et traditionnelles.
Lii dafa fekk ne dañoo bëgg a dëgëral suñu relation ci diggante Algérie ak Sénégal. Booy xool famille Al Kunti yu nekk fii ci Ndiassane, ñoom seeni maam ci Algérie la jóge. Loolee lu yàgg la, moo tax ñu dëkki fii ci Ndiassane.
Que son Excellence Monsieur le Président de la République a tenu à ce qu'il envoie une délégation qui le représente.
Teeru nañ leen ci anam bu rafet. Kii di Sëriñ Abdourahmane Kunta yor kàddu xalif général bu Ndiassane nag, ñoom ak tarix al Kunti bu nekk ci Algérie daanaka benn lañ, ñoo bokki maam.
Mooy suñu cosaan ci Algérie, nga xam ne tey Kunta bu ak fu mu nekk ci àddina, foofu mooy cosaanam. Léegi nag Cheikh Bounama mii nga xam ne tey moo fi nekk te nekk ndàng te Cheikh bu Mouhamed Kounta nekk caatam, kooku moo juddoo àq bi yaroo fa. Bi mu màggee ba mat a jàng, ci la dugg biir Mauritanie, ñëw bu Lanwaar, ñëw ci Cheikh Sidi Mokhtar Kunti yu tarbiya ko, mu yabal ko nag fii ci Kajoor ci Sénégal, mu sanc dëkk bi ñuy wax Ndànk en 1800.
Te it rafetlu na lool taxawaay bi nga xamante ne njiitu réew mi taxaw na ko ba délégation bi dikki fii ci Ndiassane. Délégation bu Algérie, ay kilifa diine ba ci kilifa yi nekk ci nguur gi dikk nañ tey fii ci Ndiassane fekkee bés bi nga xamante ne moom la ñuy teg ci toogu bi xalif général bu yees bi di Serigne bu Sidi Mokhtar Kunta. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, Serigne bu Sidi bu Mokhtar Kunta, ñi koy ñaanal Yàlla woyofal yenn wi kem fa wutu di Bekkaay, Cheikh Bekkaay Kunta, ñi ñaanal Yàlla yokk leeram, taas ñi ci barkeem. Kon mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi, édition spéciale bu ñu jagleeloon procès bi diggante Adji Sarr Ousmane Sonko di am ci suba ba léegi ci tribunalu Ndakaaru. Lépp lu ci tukkee kon daañu ci àndaat ak yéen. Dellu di gërëm bu baax a baax rédaction bi yëpp ñi naan doonoon ci édition spéciale bi, rawatina Awa Mbaye, chef d'édition, naka noonu tam Mama Kane ak Femme John, waaye tam technicien yi Abdoulaye Diop ak Aliou Ba, Yacine Pouye ci digital bi. Yeneen i xibaar kon ci ngoon gi lay doon, nañu toppal att bi léegi léegi yëgle ak tàggee ak soxna.